Auzu billahi samiul alim min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki sénégalais yëpp, fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di baalu xaq, di leen baal xaq, tey ñaan sunu borom bokk nu jéggal. Ñu ngi leen di baalu xaq ak fu nu mënti nekk. Bëggoon a indi tuuti ay leeral ci ay tontu yu nu bëgg tontu Macky Sall, parce que day mel na comme ku ñuy foowee. Tontu bi noonu nag du doon da dag, du doon dàggasante, waaye day doon waxante dëgg. Bala ñuy ñëw ci loolu sax, dañuy sant Ousmane Sonko vraiment ci discours responsable bi nga xamee ne que tenir na ko ci Ziguinchor, muy tamit loo xam day dolliwaat confiance ci bépp jeune boo xam ne engagé woon nga ci combat bi, ndax gis nañ bu baax ni mu jëlee responsabilité am, ñoom ñëpp sax, li ñoom leader yëpp si xeex bi ni wax ni dañuy koy xeex injustice ci ñoom. Ñu dem fa def fa conférence de presse boobu. Waaye tamit tey ni ngeen ni ñu taxawee ci pour Macky Sall jox famille yi nga xamee ne que ñoom la ci seeni doom wàcc liggéey, mu jox leen seen kii te responsable. Maa ngi jégalu bu baax, réseau bi moo dawoon. Waaw, ci responsabilité bi nga xamee ne que Ousmane Sonko jël na ko, malgré li muy ñàkk-ñàkk jot, malgré li ko njabootam bi yëpp di soxla ak li ko àddina bi yëpp di soxla, muy lu ama am solo, muy nit ñi ànd ak yow di xeex, nga taxaw fas yéene yow tamit taxaw ci seeni xàq, vraiment ñu jot ci, parce que sonn nañu. Kon loolu ñu ngi la ciy remercier bu baax, Ousmane Sonko, di baalu xàq képp koo xam yore nañ la xàq rek ak nun la ko mënti yoree, ñu ngi lay baalu xàq. May wax tamit ni Macky Sall, da nga wax ni pour da nga bind ci sa page Facebook ni pour ñu baal la xàq, yow kenn du la baal Macky. Ah, man boog baalu ma la man. Te itam baalu xàq du lu ñuy bind. Baalu xàq ci Tasawudu Shubaan, sëñ bi dafa leeral ni da ngay dem ba ca ña nga ko yoreel, waaye yow mënoo téye doomu jàmbur rey leen ba noppi téye koor yi te naan baal ma xàq. Kan moo lay baal? Ñi yow yaa ngi bànneexu njab moom, ñoom ay seen ay njaboot ñu ngi toog fañ toog. Kon Macky, kenn du la baal kenn. Ah, man boog baalu ma la. Waaw, maag ñi mel ni baaluñu la, man baalu ma la, maag ñi mel ni yow, maag ñi mel ni ñi man nit baaluñu la. Yow ci yow laa gis nit koo xam bu nee la sa soppe ki la kii wax ne dalaa sopp, bu ne ko woon Macky Sall yàlla na ko Yàlla fay xolam, neel amin, du wax amin. Yàlla na ko Yàlla fay xolam, fay ko jëfam, bu nekk neel amin, du wax amin, bu dee la muy wax dëgg la ci yow. Ñu ngi ziare mbokki patriote yëpp, Bamba Mawahibou Lo, Adama, sëñ Maam Thierno, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar. Ku ma ci tudd rek nga baal ma, ta xam ni buñ ko toppee du li ñuy bëgg wax tam mën nañu koy faq. Discours bi nga tenir nag tey, discours bi nga tenir tey ci grande mosquée, naan ay boo demee di wut jàmm, ñu ne la kii jàmm li koy suuxat mooy dëgg. Yow dafa mel na Macky Sall, yow da nga tëdd di nelaw. Yow yaa ngi jiite OUA Mali bërki Démboo Njaay, gis nga ko tey lii nuy dundee, ngay jàmbat naan prix yi fii la yokkee, ne fii dugg na fee nangam. Prix yooyu ngay jàmbat, Macky Sall, tey Mali jàmbatul lu toll noonu. Mali sukkandikuwul ci kii, comme que yow da nga doon sukkandiku ci tubaab yi, te léegi yow say prix di yokk, Mali sukkandikuwul ci tubaab yi ba noppi prix di wàññeeku. Kon kay tu as vu la solution. Donc en tant que président xaw ma de l'OUA, xaw ma machin, donc kon looy xaar? Lan ngay xaar pour génn léegi kon ci ay Banque mondiale ak dugg na fii génn fee? Beneen bi ci des, sa xel mi ngay fooye nga bàyyi ko, wala bu fekkee da nga wérul nga dem nga faju ji. Boo taxawee naan ay génnee jaas yi duñ ko permettre kii, duñ ko permettre kii, mais loolu kan moo ko fi mas a def? Macky Sall, kan moo ko fi mas a def ku dul yow yaak ñi nga àndal? Loolu ngay wax naan danañ fi teg yoon ku kii ñu dal ci sa kaw. Mais yow Macky, yow naka ngay fekkee yow daa yaa ngi mel ne fi mu toll nii soxna su doon may ba nu bett ko ci kaw lal bi moo ko muy moyel ñi Mu taxaw naan il ne faut pas croire ce que tu vois. Yow Macky Sall, mois de mars li fi amoon mi ngi fi ba léegi, yow nangoo ubbi commission d'enquête pour ñu tëj ñoom. Ba pare nga bëgg a taxawaat fii tey naan wala muy opposition, muy kii ku fi def dana ne jàpp. Bari sa xel mi ngay fooye te nga fàttali ko ni troisième mandat doo ko am. Beneen bi ci des mu ni nga ni sooy wut jàmm dañ naan da ngaa far fii, da nga far fee. Xam nga lu am solo, c'est pas ce que tu dis mais ce que tu fais. Yow li nga bëgg mënul nekk. Yow li nga bëgg ci boppam moom mënul nekk. Far bi nga far dafa leer nañ. Barki Dembo Njaay fi nga demoon nga ne yoo xam ne da nga doon wut ba jàmm. Yow bi nga àggee, yow bi nga waxee Poutine waxu blé ba pare, lu mu la wax? Décolonisation nga lànk. Noot gi ñu la noot kaay, noot gi ñu la noot kaay ma jàppale la ngir mu dañ, nga lànk. Li nga wax fii nii ci mosquée bi, man dama toog ba si ak ma naan est-ce que sax ñii defuñu di fay kii di wax ndax Macky la wala du moom. Waaw, bu dee li ngay wax daal dëgg la ci yow, jëfe ko. Say discours, on en a assez. Basta Macky Sall, wax ji doy na. Mënoo falaguñ la ngay wax, ña fal la ngay wax ba mat 10 at ngay konni di wax. Jëfal. Boo mënul jëf nga téye sa gémmiñ te nga bàyyi di ñu foowe. Ñun duñ say fowukaay. Te li ñu lay wax na nga ci bàyyi xel baax. Après 2024 tu vas répondre à la justice par force. Day sa xel mi ngay foowe. Ay blé fii lu doon jar 200 jar na nangam. Xanaa yi loolu yow déjà ce que les commerçants sénégalais ont en train de faire ba sénégalais yi di ko def ba ñëpp di ko jàmbat ci tabaski bi, muy doubler prix, tripler ko. Yow loolu ngay wax amul en Europe. Te pourtant yow mo loolu kon naka lay mën a nekkee ci biir Sénégal? Te fii lu fi doon jar 50, nu ma koy expliquer, maanaam 350, 360 la fi jar wala 365, kon 15 francs lay yokk. Dara benn amul benn prix boo xamee ne que waxuma doubler, waaye doon na jar 100 francs nga ñëw fekk muy jar 120, amu fi. Kon donc 20% sax produit augmenté wu ko bay augmenté 100%, bay doubler, bay tripler. Te léegi yow moment boobu ngay wax loolu, en ce moment nii Allemagne abonnement bi doon jar 120 euros wala cent et quelques euros wala yi 75 yëpp la, abonnement yi ñëpp 9 euros lay jar. Maanaam boo dëkkoon lu mel ne tey nga mel ne ku dëkk, ni ma ko mën expliquer ndax day sori ba nga xam ne damay wax ni day mel ne nga dëkk Thiès di ñëw di ñëw di liggéey see Dakar, nga xam train yu régional yu gaaw yi nga bëgg jël. Léegi abonnement bi nekk 60 000 francs wala 65 000 francs. En ce moment nii abonnement fa ñaar la jar? 6500, 6000 francs lay jar, 9 euros. Kon dëkk boobu moom déployé na wàññil nit ñi seen transport, te taxul li fi produit di yokku. Ño déployé nañu, wàññi nañ abonnement bi, déployé ay militaires, jël seen kii comme noonu nga ko waxee, di ñëw di naan di dimbali Ukraine ci côté boobu, te taxul ñoom seen prix augmenté 10%. Yow nga bëgg yow yore gouvernement boo xam yow déployé woo dara ba pare mu bëgg augmenter à 100%, muy prix bu doublé bàgg ci naan day triplé. Donc ce qui signifie exactement que la nga waxoon ci avant ngay toog nga ni prix bi su yéegee dafa aju ci gouvernement, parce que gouvernement mooy def ay taxes. Kon loolu mooy doon dëgg. Mais c'est pas que guerre Ukraine bi moo créé, c'est pas que guerre Ukraine bi moom moo créé prix bi di doublé. Prix bi warutoon a doublé. Muy benn. Beneen bi ci des, tu as à côté de toi, xam nga Russie nga wax, da ngaa dem ba Russie te yow à côté de toi Assimi Goïta mi ngi ci sa kanam, mi ngi ci sa wet. Demal nga laaj ko nu mu def ba tey ceeb gën a yombee Mali ci ki. Bu fekkee li nga nuy wax ñun sénégalais yi da nga noo yërëm, li ngay wax dëgg la, demal ci Assimi Goïta nga ni ko nan nga def ba ceeb gën a yombee sa dëkk, ma def ko. Jigéen bu baax bu gisee lay neexal sëyam la kenn di def lay neexal sëyam, moom tamit day ñëw ba ci kooku ne ko nan nga def, mu wax ko ko.
Mais n'est-ce pas? Te du loolu moo waral ngeen def ay conférence, ay G7, G nangam, c'est pour trouver des solutions. Tu as la solution à côté de toi, Macky Sall. Donc kon li nga war a def, dem ci Assimi Goïta laaj ko lu mu def. Mais su fekkee yow yaa ngi fi romb solution bi, ñun ñëpp ñu gis ko teg ci suñu bët, nga romb fi solution bi dem ba ci Poutine, nga àgg Poutine wax la la même chose ce dont Assimi Goïta moom la def, nga ñëw fi taxaw naa non, voilà, dañuy wut jàmm, dañ kii prix bi doublé, prix bi triplé. Macky Sall, da ngay fooy sa xel, demal dalal xel, nga jéem a faju ji, loolu moo la war. Waaw, nga bàyyi sa xel mi ngay foowe, bàyyil sa xel mi ngay foowe, yow ak ñi mel ni yow. Li ngay wax naan gouvernement bi wala dana jël responsabilité, élection tànn kii dugg na fii génn fii ba pare kii, loolu yaa ngi ko wax, mais jëf ko. Beneen bi ci topp, nga naan ay laïcité mooy conserver, mooy nga respecter loi bi, waaye na nga conserver sa ngëm-ngëm. Macky, xanaa ñaar ñi dàqoon ci pharmacie bi fekk la fi ngir julli, xanaa fekk la fi, yégoo ko ba sëñ Ahmadou Rafahi yi def ci xutba, yégoo ko. Ñaata sëriñu daara lañ jàpp yow ci sa jamono? Ñaata sëñ Xaarim min fi tëjoon bërki daawaat jéeg? Ñaata Ndeye Saly Diop Dieng xeex daara, ku dugg YouTube tàppe ko gis ko. Macky, yow kan ngay waxal? Maanaam yow sénégalais bi informé yu ngay waxal, wala sénégalais bi tëdd di nelaw rek, du déglu, di déglu RFM ak Observateur yi ngay waxal? C'est-à-dire yow fi mu toll nii dangaa mel ni ab élève buy ñëw naan day jéem a jàngal ay professeur. Waxuma ay enseignant de, élève buy jéem a jàngal ay professeur. Ngir Yàlla, may nu sunu jàmm te xam ni tu vas dégager par A ou par B. Yi ngay wax yëpp, ça ne nous intéresse pas. Mënuloo avant ba nga nekkee opposant nga bëgg di wax, dem ba toog di wax. Boo toogee da ngay jëf. Li ngay wax ci laïcité, ñun xam nañ laïcité Macky Sall fu mu jógee, laïcité France ba nga koy teg, nouvel ordre mondial, loolu ñun xam nañ ko. Yaa taxaw fii wax ni nous travaillons à l'avènement d'un nouvel ordre mondial da yaa ko wax, xam nañ ko di. Da nga yàgg na xamuñu ko, xam nañ ko, mais nous marchons vers l'essentiel. Waaw, nous marchons vers l'essentiel. Temps yi moom ku xool xam ne sa kuddu ni ngay waxee kuddu yaa ngi ragal, ndax li ngay wax li bokk ak li ngay teg ci terrain moo lay wan ni da nga ragal te da nga doon menacé naan wala li fi amoon du fi amaat di sëñ bi. Yow beneen bi ci des seen waaye nee na ma sax 15 sëriñu daara ñi ci kaso bi en ce moment nii ci Touba yépp ñi ngi ciy te loolu noonu la ngeen ciy wax naan ay jéng, loolu la ci sëñ Saliou waxoon Abdoulaye Wade rek laa lay wax. Ñun ku ñu jéng du ngeen ko jéng, jéng ci tànk moo am ak jéng ci loxo, te ñun ku ñu jéng bu noppee ni bàyyi na ñu bàyyi ko mu dem. Te yéen ku ngeen jéng, bu nee dootuma ko defati sax du tere da ngeen di wéel di ko jéng te terewul. Mais nous marchons vers l'essentiel en tout cas. Beneen bi si topp muy nga wax ne pour ñu conserver suñu ngëm su yow bi nga ñëwee la, maanaam yow yaa njëkk dajji institut yi nu mu tudd statut religieux ci kaw suuf. Xam nga da nga ne mosoo wax ni le marabout est un simple citoyen ordinaire. Waaw, da nga ni le marabout est un citoyen comme les autres. Loolu bañu na ko, l'islam bañu loolu, ndax yonent bi wax na ni man sama doom sax Fatima bu defoon lu mu war a def, yar bi war a dal ci kawam, da koy dal ci kawam. Waaye yar bi war dal ci kawam dal na ci, na dal ci kawam. Waaye léegi bu war yar bi waree dal ci faux billet, bu yar bi waree dal ci 94 milliards, waaye léegi bu yar bi waree dal ci 29 milliards, waaye léegi bu yar bi waree dal ci procureur, est-ce que day dal ci kawam? Donc le marabout, non seulement tu le considères comme un simple citoyen ordinaire, mais tu le considères sous un citoyen ordinaire. Waaye léegi loolu nga ni waxoo ko ba tey, léegi may nañ la boobu. Waaye li nga ci teg da nga ni on peut pas accepter du statut religieux dans une république. Maanaam yéen ñi am seen ay ngëm-ngëm, bu ngeen taxawoon ne aha, ñun kat góor jigéen bëggunu ko, léegi dañoo bëggoon mu dakk, ñi leen fu ngeen ko teg nga ni suñu diinee ko bëggul, loolu mënuñu ko nangu. Yow yaa ko wax, on peut pas accepter du statut religieux dans une république. Waa léegi ndax yow Macky da nga ko wax yam ca wala da nga ko wax jëf ko?
Da nga ko wax ba noppi jëf ko. Mooy lan? Dana indil ay loi, nga jël loi yi bloqué ko. Lu tax bi nga demee ci waaw waxoo ci wàllu loi bi? Lu tax ngeen bloqué ko? Mosoo ko wax. Waaye léegi ku bloqué loi bi? Kan moo bloqué loi bi? Macky, bàyyi sa xel mi ngay fowe, bàyyi sa xel mi ngay fowe. Waaw, mayal sa bopp jàmm, may nit ñi jàmm. Sunu diine respecté waale woo ko, sunuy ngëm-ngëm respecté waale woo ko. Ndax bu Alxuraan ne Yàlla moo digle maandu ci li ñu leen dénk, digle maandu ci su ngeen di àtte, digle maandu ci su ngeen di seede, ñett yépp danga ko laj ji. Kon ana sunu ngëm? Te indi maandu te moo indi diine. Diine yépp maandu te la ñu fiy jàngale. Booy julli, dañoo bëgg mu def ci yow jikko ju rafet ba nga mën a maandu. Booy wor, dañoo bëgg mu def ci yow ragal Yàlla ba nga mën a maandu. Loolu yépp dañoo bëgg nga mën a maandu. Waa léegi maandu, yow mënum, yow Macky Sall, dans une démocratie, nit ki bu amee 51% gagné na élection yi. Léegi yow 99% des Sénégalais indil la ab loi nga lànk. Kon ana maandu bi ngay wax? Wax ji daal jarul guddal, jarul gàttal. Macky, li nga nu waxoon jëfoo ko, ñun tam li ñu waroon danañ ko def. Li nga nu waxoon jëfoo ko, li ñu war danañ ko def. Li ngay wax soxlawuñ ko, ñun li ngay jëf la ñuy xool. Ñu ngi suñuy bët, ñu ngi xool. Su fekkee nag da nga am koy waxal, da ngay dem ci tànn ña nga xamee ne que Yàlla dogal na gisuñu li ngay def, yéegunu li ngay def, amuñu téléphone, nga dem nga wax ak ñoom, te nga bàyyi sa xel mi ngay fowe. Waaw, mag du caaxaan, borom bijjaaw du fo. Réew mii bul sonn, da nga ko delloo si. Ñi mboolem koo jox buñ paree dana leen topp. Te doomu jàmbur yooyu nga rey ba pare lànk ni doo leen delloo, dama ne nga delloo doomu jàmbur. Bu dee li ngay wax dëgg la. 13 mars ñi fi kii nga naan ay du nangu ay jaas ak yooyu, ñi xale yi fi deewoon ci mois de mars ñi ngi fi ba léegi. Ndey xarit mi beneen doomam faatu mi ngi fi ba léegi. Kon yow amoon mënoo dig nit justice ba mu gëm ko. Waaw, di baalu xàq ñëpp, di baal xàq ñëpp, te ñaan sunu borom bokk nu jéggal. Jéggalu ma la yow. Yow yaak ñi ànd ak yow yëg ni da ngeen di tappale di kii jaay or bi, jaay géej gi, jaay suuf si, jaay lépp. Man de baalu ma leen, baalu ma leen. Naa wax samay doom ni leen buñ leen baal. Vidéo yi dana doom ay seede. Baalu ñu la ba ci sun ay génération génération. Man baalu ma la, maak ñi ma àndal man. Waaw, man baalu ma la, baalu ma la. Waaw, te nag Yàlla na la Yàlla fay sa xol, fay la sa jëf, fay la ko ba mu saf sap sap sap, ak képp koo ci àndal, moo xam policier la, moo xam militaire la, moo xam ku mu mën a doon, ngeen ànd ci lii ngeen di teg Sénégalais yi. Yàlla na leen ko Yàlla wan ba mu leer nañ ñi, ba loolu na waman yaamal misqaala zarratin charran yarahu, ngeen dund ko dëgg dëgg dund ba mu sax ba mu leer.